Ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV, maa ngi ak Mame Maya borom Tëngéej ak Bargny, soldaaru Bamba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, d'abord onze billah bismillah ina wali yàlla, jërëjëfe Serigne Touba. Ndiaga Pro, maa ngi lay ziar di rafetlu sa liggéey, di ñaanal nag balaa dara xew Baye Nder yàlla may ko ndam lu kawe njortam ak doomu Tëngéej ji.
Ndeysaan, mais tey da ngaa sañse def sa noir bleu.
Waaw, sama mënin laa defati rek, man loolu maay borom quoi, sañse moom dama ko judduwaale.
Sañse sa yëf la. Nga nekk mbër moo xamante ni soo bëree mu neex, soo bàkkoo mu neex. Mais li moo am solo ma tey, phénomène bi xew fan yi, président Macky Sall recevoir oon mbëri. Ñu gis ne ëpp ci mbëri demoon fële ca palais. Bu ñu defee waxtaan ba pare, biñ fa jógee ñu def mbir yi mbëri daal di woote point de presse boo xam ne VIP rek lañ fa gis. Est-ce que woote bu njëkk ba Mame Maya yëgoon na ko?
Ndeysaan. Oh Ndiaga Pro, ñëw nga si lu am solo, wax nga lu jar a laaj, lu ma bëggoon a njëkk sax foofu laa waroon njëkkee sax, mais bu njëkk ba Onde le Fou moo ma ko wax, te jouru lambu kii bi si biñ ñu waree dem si ëllëg si la ma ko Onde le Fou wax, mu doon loo xam ne lu ñaaw la.
Ndeysaan,
Gis nga lamb ji comme ni ma koy waxee la, kumba am ndey la ak kumba amul baay. Gis nga grand yi naan ndaw yi la ñuy liggéeyal, li ñuy wax noonu gëmuñu ko, gëmuñu ko, parce que buñ ko gëmoon ah li ñuy def nii duñ ko def, di ñu jiital pare di ñu faqasal. Rawatina gis nga ba ñu demee ñëw coow la fa juddu, man toog naa fu nekk défendre leen, mais bu ñu seetee ba seet ñoom ñëpp ay féeg lañ, parce que li ñuy def lamb ji dañuy xool lamb ji ab lubit la, lubit bi léegi Parcelle la, Géejawaay, Fass, xam nga yenn yooyu noonu, yenn ko Pikine, yenn concert yooyu la ñuy def. Tey war nañ mën a ñëw Tëngéej xool benn ténor foofu ama neex jël ko yóbbu, wala xool doomu dango ah jóge fa dem Bargny jël Coens, jóge fa dem Thiès jël fa Modou Anta, jóge fa dem Mbour jël fa Bombardier, jël ñu organiser ko ku nekk ñu jël. Mais da ngay gis benn dëkk boo xam Pikine nga ñu jël fa 4 mbër wala 5 mbër yóbbu ànd leen. Te léegi rawatina ñoom dañuy nax Macky Sall. Gis nga ñoom nii pour ñoom Macky Sall li leen nit ñi bëgg dañ leen ci bëgg noonu. Gis nga nguur guy jeex nag lu nekk di nga ko def pour jéem a kii, mais Macky Sall na wëlbatikuwaat mu xool. Gis nga gars yi demaat nañ def seeni réunion, lañ leen jox yëpp yëg nañ ko, dégg nañ ko, xam nañ ko. Xam nga lañ leen jox ak lañ leen jox lépp, lañ leen kii yëpp yëg nañ ko, te bu wax jotee dinañ gën a wax ba ñëpp dégguñu. Mais buñ ñu jiital pare di ñu faxasal. Ñoom wax nañ ko si seeni wax, nee nañ li ñuy am am nañ ko ba pare, lépp lu ñu am am nañ ko ba pare, mënu yàlla teral na leen. Kon ñun ñu nekk si ginnaaw nañ ñu puus, bu dee dëgg la sax ñu jël xale yu ndaw yi nii comme sama classe bi, wala ñu jël ñeneen ay yeneen mbër yoo xam ne yu ndaw la ñu yóbbu leen ànd ak ñoom liñ leen jox bërki démb rek ñoom ñu jox ko ñooñu, ñu xam ne kat ñii ñi ngi jàppale làmb, mais seen bopp la. Gis nga li ñuy wax gëmuñu ko, nañu bàyyi nag, te dinaa wax ak ñoom, wax jot na nag, wax jot na, mais dinaa wax président Macky Sall ñoom mënuñu leen yóbbu fenn, mënuñu leen ay dem tafu si diw wala tafu si diw, nga dugg si biir askan bi jéem a jëflanteeg nit ñi. Booy dëkk bi dafa metti de, gars yi dañuy dund lu tar loo xam ne wallahi azim ñun ñu di nekk si banlieue bi di dund ak xoolal néew di doole yeeg di dund ak ñu yorul dara, ñun ñoo la mën a wax. Wóor na Serigne Touba, man mii la xoolal aw ma dara, mais damay dund loo xam ne ah ay nit di ma ñëw di fëgg, xoolal damay yëkkati nit may ko 1000 francs mu mel ni àdduna ak la sa biir nga xam may, te loolu du dara.
mu nangu la li nga wax. Barki Demba Ndiaye match bu Géejawaay def na ci sortie, nee na ñun ay mbër yu ndaw lañ, mais ay nit dañuy indi seen ordonnance ñu war leen a fajal seen.
Barki Seydina Mohamed,
Nee na ñoom seen bu ñuy dañoo am assurance ñoom mbër yi, mais amul benn mbër boo xamante mus na feebar ba CNG jël ko en charge.
li mu wax dëgg gu wér péng la, seetaanu ma ko mais dëgg gu wér péng la. Gis nga làmb ji nii grand yi ñuy wax ni nañ ñëw gestu jàppale mbëri, jàppale booy yi ndaw, te bu dee dëgg la nañ leen jiital. Man loolu daf ma métti ah, te dinaa ko wax feneen fudul fii, te li ma war a wax yëpp du ma ko waxagum. Bis bu wax jotee dinañ wax, mais nañu gestu askan bi. Macky Sall ñii dañ koy nax, amuñu dara luñ ko mën a rapporter. Mooy loolu, gars yi sax kenn gëmatu leen, ñoom xam nañ loolu, te dinaa wax ñoom ñëpp seeni tur kenn par kenn, parce que wax ak ñoom jot na.
Mais est-ce que tamit woowuñu Ama Neex wala doomu dàng te yëgoo ko?
Woowuñu kenn, ñu ngi nii, woowuñu kenn, te même ñooñu bu ñu leen woowoon dañuy ñëw, parce que keroog Macky Sall ba dem nañ, mais pour ñu seen leen si écran bi sax problème la, ndax loolu yoon la. Ah lobby bi lan ngay gis ñoom ñoo nekk si kanam di jiite, te ñu ngi leen may xaalis boo xam ne tey jii bokkut ak 500 millions ya nga wax. Bu ñuy génn sa palais ba ku nekk jox nañ la 100 000 francs en transport nga dem, ah bokkut ak kii bi. Te barki démb woowaat nañ leen, jox leen xéewal, jox leen ay terrain, man si affaire yi laa nekk di si yëngu lu bari, te bu wax jotee dinañ ko wax. Ñun xam nañ lépp, mënuñu ñu jiital pare nag di ñu faxasal.
Nan nga gis ne noonu lañ waroon doxalee?
Ni ñu waroon doxalee wax naa ko waxati ko, dañu war a ñëw fu mel ni Tëngéej jël fa benn mbër, Jël Thiès jël fa benn mbër, dem Mbour jël fa benn mbër, dem Pikine jël fa benn mbër, dem Thiès jël fa. Mais yow da ngay gis affaire bi lu buñ la diggante Guédiawaye, Pikine, Fass, ah Thiaroye sax benn mbër lañ fa jël. Ah te Khadim Ndiaye moomu noonu ku ko gën a sonn si làmb, ah te moom la gën a mérito. Nañ waxante dëgg, donte mi ngi yor làmmiñam di mbel mbeli di wax rek. Làmb ji li ñu fi war a wax bari na de. Te démb li ma gis si làmb ji metti na ma ba si kanamu Yàlla. Diggante combat armée ak mbër moomu, loolu ñaaw na trop, loolu ñaaw na trop. Nañu xoolaat askan bi, nañu defaraat jikko yi, nañu defaraat jikko yi. Bu ñu demee ba làmb, yow yaay daan mbër bi, jógal nga yëkkati ko. Mais pourquoi nga jël sa kii ñëw di dóore mel ni di def yoo xam ni ku la si bëggoon bañ na la si, ku la si bëggoon bañ na la si. Làmb dafa war a boole waaye warul xaajale. Rawatina ñu demati ba si plateau bi di def yu ñaaw yoo xam ni vraiment c'est honte. Waaw, daf xoolal promoteur bi toj nañ boppam. Man dama guddi gi dama koy seetaan, sama rongoñ day wadd. Ah loolu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw. Bu ñu paree wëlbatiku naa ñoo ngi jégalu di xuutar xuutar di jaay kii. Ah maa ngi dégg ñuy xas kaw kaw yi naan kooku ab kaw kaw la, te lépp loolu war na mën a ñàkk. Kaw kaw ab noobul la, kaw kaw da nga war a taxaw. Tey boo seetee fii nii ñi fi doon kaw kaw ñoo fi am loo xam ne li nekk dëkku taax yi sax amuñu ko. Kon nañ defaraat jikko yi. Xam nga sportif boo demee ba doon ko, da nga war a am moralement, am physiquement, am ki du li ngay entraîné rek da nga ko war a tari si mbedd mi, du li nga entraîné da nga ko war a wane, da nga war a am xolu yërmande. Man ne làmb donte yar woon naa, ah mais làmb def na si man lu bari. Tax na damay romb di nuyoo, tax na nit daf may tooñ sax ma jéggal ko, tax na nit dama koy ëpp doole mu leer ma ni kii bu ma ko dóoree benn coup mu teel sama loxo, ma dawal ko yërmande ndax sama tuur fi mu yegg. Am na lu bari loo xam ni waruma. Nañu defaraat jikko yi encore une fois. Maa ngi bëggee ñëpp di bëggee seen site bi Forever. What's up nigga? You el might go is. You know you wanna seen xaar you fine. Bëggee jaajëf bro.